Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar te ndokkeel leen ci bis bu tedd bi, ñu ngi leen baalu àq, ñaan suñu Borom jéggal ñu te defal ñu ko musal ci seytaan. Insha Allah, suñu xutba tey dañ koy jëmale ci lislaam ak politique. Lislaam nan la gisee politique? Ndax ku xool waxtu wu nekk politique day fës ci réew mi ñu nekk. Daanaka sax li ñuy nemmee lu bëri ci sunu télévision yi ak rajo yi mooy politique. Daanaka amuñu temps pour liggéey, fuñ toll ñu ngi politique. Ndax ñun nii ñuy politiquer, ndax noonu lañu war a politiquer, ndax lislaam noonu la ko diglee, wala dañoo bàyyi ni lislaam bëggee ñu koy politiquer? Kenn ku ci nekk war na ko xam, ndax politique lislaam la. Kenn ku ci nekk am nga droit dugal sa loxo ci politique ni ko lislaam diglee, waaye bu boobaa na ngay moytandiku ñun nii nuy politique. Lislaam bañ na ko, dàq na ko, ndax buñ seetloo lislaam fu mu àgg politique moo ko fa àggale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan tasaaree saxaaba yi, kenn ku ci nekk mu am fu mu la féetale ngir ngay wax ak gox booba, ngir mën leen a xëcc ci convaincre leen ci lislaam. Loolu ku ne xam na ne politique la. Loo gis rek politique la. Nit ki oto bi mu yor sax, fexe ba man koo dawal wut ci lu mu dundale ak njabootam, politique la. Kon politique mën naa dugg ci mbir mu ne, waaye ñun ni ñuy woowee politique lu salte la, lu doy waar. Lu jiitu loolu kon dañoo xam ne lislaam dafa ñëw ngir génne nit ki ci ak jaameel, may ko ak liberté. Loolu ñuy wax xorriya, lislaam lu ko bëgg a jox nit ki bis bu set, nga am sa liberté, nga gëmal sa bopp ne kenn amul ci yow dogal ku dul sa borom mi la bind ak ci ñim la jaarale ñuy say kilifa. Ndax Yàlla du wax ak yow, Yàlla du yabal am malaaka ci yow, Yàlla du yabal ab yonent ci yow, ndax yonent yi mu doon yabal yónni na leen ba noppi. Kon faaw Yàlla am ku mu doxale sa diggante ak moom, mu lay gindi di la teg ci yow. Waaye kooka da ngay xam ne Yàlla rek la fi nekkal, saa yi wàccee yoon xamal ne Yàlla mooy sa borom. Loolu moom la ñuy wax liberté. Mu woteeg nag ñun ni ñuy dégg liberté, mooy kenn ku ci nekk sañ ngaa def la neex, sañ ngaa jël sa sàngara naan. Lislaam xaraamal na ko, waaye ñun suñu laïcité daganal na ko. Kenn du la sañ a def dara. Sañ ngaa njaalu bu la neexee, kenn du la tëj. Loolu lépp du liberté. Liberté ci lislaam mooy nit ki na am liberté boppam, jox boppam boromam. Comme lu jiitu lislaam ni ñu doon def, kenn ku ci nekk daa am ci looy tënku. Ba tey sax ñi nga am di jaamu alal, am na ñoo xam ne alal mooy seen borom, seen alal mooy seen borom. Lu leen seen alal laaj ñu def ko ci. Seen alal buñ leen waxee ne dangay toog ay fan doo julli ngir alal ji, nangu nga. Kon yow amul liberté, ndax am na ko la moom ki dul sa borom te mooy sa alal. Am na ci ñoo xam ne seen bànneex mooy seen borom, lu la sa bànneex laaj nga def ko. Doonte mën na laa bàyyi mu julli, jar na ko nga def ko sa bànneex. Kon lislaam fii la génne nit ki, yóbbu ko ci liberté boobu, moo xam ne Yàlla rek mooy borom, amul kenn ku war a taxaw ci digganteem. Waxuma la dara sax, waaye ñun mën nañoo gis ko am alal ñu koy jaam. Bu bëggoon sax ñu sujjóotal ko, ñu sujjóotal ko, ndax ñun ni ñuy def borom alal kéemaan, kéemaanu Yàlla la. Loolu lépp nag lislaam dafa jële woon nit ki. Saa yu nit ki nag demee ba delloowaat fa boppam, kon li Alxuraan doon wax naan: laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala safilin. Sunu borom waxoon na ne nit ki ni ma ko bindee ci anam bu rafet laa ko bindee. Sunu borom ba muy wax ni mu bindee nit ki sax, summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudxatan fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasawna al isaama laxman. Fi mu jaaree nit ki, def ko lumbu deret ci biiru yaayam, mu ko génnee ci biiru yaayam, mu doon xale mënul dara, mu ànd ak moom ba ni muy raame, ni muy doxe, ni muy doxee di daan ba mën a doxe boppam, ba mënal boppam di xëy di gont.
Sunu borom dafa dem ba yàgg mel ni ku yéem ni mu bindee nit ki ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, waaye ni ma bindee nit moo rafet. Sunu borom nee na noonu ma la bindee. Sunu borom bu jëloon sa kanam ngi féetale ko ci sa ginnaaw, kon kenn xamul nan lay mujj. Ni Yàlla bindee nit mu rafet. Waaye nag sunu borom nee na nit kooku ma bind nag ci jikkoom ak deltul gi muy deltul boppam ginnaaw, day dem nag ba bàyyi ma gën ko. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax kon lislaam moom lii rek moo fi indi: dagg bopp, xeex, xulo, taxut lislaam bu dee nag politique ci boppam, lislaam da ko reconnaître, te it dafa war nit ki sax mu jug politique ni ko lislaam di digle. Kon kenn ku ci nekk toroxtaange gi nga nekkoon lu jiitu lislaam, suufe gi nga nekkoon lu jiitu lislaam, ñàkk a teg gi la kenn ñàkk teg fenn lu jiitu lislaam, fexeel bu fa delluwaat sa bopp. Xamal li la lislaam jox mooy lan, nga mën koo sàmm. Lislaam ci politique mooy lislaam lenn lu ci nekk da koy wutal àpp, da koy wutal waxtu, da koy wutal heure. Léegi nag bokk na ci ñumte nga jàpp ne lislaam moom mooy dem ca jumaa ja, bu julli jotee ñu julli, bu jàng Alxuraan jotee ñu jàng Alxuraan, yu mel noonu, aj Màkka bu jotee ñu aj Màkka, woor bu jotee ñu woor. Lislaam yow na foofu. Ni ñuy fexe ba lislaam yokk, ni ñuy fexe ba économie am, ni ñuy fexe ba jàmm am, ni ñuy fexe ba social am, yooyu yëpp l'islam mooy politique ci l'islam. Fexe ba am ci réew kenn ku ci nekk économie di circuler ci yow, ngay am xéewal, di am alal, di doxal sa dund. Loolu lépp l'islam da ko jàngale, te loolu mooy politique. Léegi nag ñun ni ñuy politiquer, anam bu ñaaw a ñaaw la ñuy politique. Dafa mel ne la borom xam-xam ba waxoon rek ne politique baa gi mooy baidun min Allah. Ne ñi politique ni ñu ko xamee nii, ñi ci ëpp sori nañ Yàlla lool, ñu sori Yàlla lañ. Mu ne lam bi mooy lainun min Allah, ñi ci ëpp di politique ni ñuy politiquee, Yàlla mu ngi leen di rëbb. Taa gi mooy taariku salaat. Gis nga saa yu élection amee, candidat yi ak ña leen di topp, ñi ci ëpp boo leen waxee mën nañ laa wax ne ay weer a ngi ni julliwul wala ay fan a ngi ni julliwul. Ñenn ñi sax daawuñ julli, waaye bu heure boobu jotee mën nañoo julli ngir neexal Yàlla, ngir neexal Yàlla wala nax ko ngir li ñuy wut mu yomb. Am na koo xam ne julli yoonam nekku ci, waaye saa yu amee jafe-jafe rek nga gis ko muy sol ay yéreem yu sell, jaral na ko sax muy dem ca jumaa ja di fa njëkk, di fa mujj. Fekk na yow daa am lu bëgg rek, saa yu ko jotee bàyyi ko. Kon day mel ne yaa ngi nax Yàlla, Yàlla kenn mënu ko nax. Keef gi mooy kufrun, kaafir, ndax ñi politique ñu ci ëpp ni ñuy politiquee dañoo weddi Yàlla. Te politique ni ñu ko xamee dafa mel ni ki la dàq politique mooy ki la dàq wor, ki la dàq wax lu dul dëgg, ki nga xamante ne nii moo la gën a ñaaw jikko ci ñun niñ ko gisee ñuy politique. Léeg-léeg boo dee politique sax doon ko ku dëggu, doon koo xam ne dangaa baax, boo xoolee yow politicien boobu da ngay sonal sa bopp, doo am dara. Bu élection jotee kenn du la wootee, ndax yow da ngay wax dëgg, li nga man danga koy wax, li nga mën doo ko jigee, kenn du la faral. Waaye këla gën a mën a wor, këla gën a mën a wax lu dëgg, moom la ñu gën a siiwal, moom la ñu gën a feeñal ci télé yi, moom la ñu gën a bàyyi xel. Politique bu ñaaw la, politique bu bon la boo xam ne lislaam bëgg ko. Te ñun suñ politiciens yi noonu rek la ñuy def, wala ñi ci ëpp noonu la ñuy def. Koo ci gis ay waxi démbam wuute nag lool waxi tayam. Buñ la tegalee waxi démbam, tegal la waxi tayam, waxuma la moom, waaye yow mi koy déglu sax da ngay rus ngir ni mu wuutee. Sëñ Abdul Ahad, Yàlla ko Yàlla dolli yërmande ak leer, daan na wax naan nit dëgg mooy ki nga xam ne boo comparé waxi démbam ak waxi tayam muy benn, nee na kooka jàpp ko te xam ne mooy nit. Waaye ki nga xam ne boo déglu waxi démbam, déglu waxi tayam mu wuute lool, bàyyi ko te xam ne nit nit la waaye nit wut, moom ak bàyyi ma ne daanaka ñoo yem. Kon ñenn ñi nga xam ne dañuy politique dañuy dem ba duñ amati xalaat, ka ñuy ànd seen xalaat mooy doon xalaat. Yow mbir mi am nga ci xalaat waaye doo ko wane, Jaay nga sa xalaat. La waykat ba wax ne góor dëgg du jaay xalaatam ngir fal wala ngir alal. Alxurru yaba an yabia damirahu bi jamihi ma fi l ardi min amwali. Nee na buñ la waxoon addina li ci biir a ngi nii am te nga ñëw ànd ak moom, waaye doo am xalaat nag, fu ma jaar fa ngay jaar. Nee na loolu war nga koo bañ, ndax sax ab jaam du jaay xalaatam, ndax nit ki xalaatam dong la saa yoo ko nangoo jaay nag du amati xalaat. Da gis koo xam ne politicien bi muy àndal li muy dox yépp neexu ko te xam ne lu dëgg, waaye bu génnee lay ànd ak moom. Kon kooka day mel ne amatut xalaat. Te dañuy wax politique ñaari parti dong moo fi am, parti Firawna ak parti Ababacar Sadiq. Ñi ci ëpp ci ñu suñu réew mii ñuy politique ñu ngi bokk ci parti Firawna. Ababacar Sadiq radiyallahu anhu, bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu fal ko président, première déclaration bi njëkk a def, politiciens yi waroon nañ leen koo jàngal bañ xam déclaration bu daw yaram boo xam ne yaay njiit, yaay njiit lépp. Déglu li mu wax: yaa ayyuha nnaas inni qad wulitu alaykum wa lastu bi xayrikum. Yéen nit ñëpp na ngeen ma déglu, tey jii maa leen jiite yéen ñëpp, maay dogal, lu ma dogal mooy continuer, lu ma dogalul mooy du continuer. Waaye nag ni ngeen xam ne dama leen a jiite rek, waaye gënuma leen, walastu bi xayrikum. Tekki ne fa in ahsantu fa a'inuni. Lii ma leen jiite di ko doxal, réew mii ma leen jiite di ko doxal, boo leen gisee ma rafetal def li ma war a def, waxul ngeen félicité ma de, waxul ngeen encouragé ma, waaye ni ngeen ma dimbale te loola ma def ma mën koo continuer. Ñun li ñuy wax, bu ma defee li ma war a def, nga félicité ko, encouragé ko, xamal ko ne ko li nga def noonu la, waaye moom dana ni ngeen ma dimbale rek, jërul sax ngeen may félicité. Teg ci nag wa in asatu fa qawwimuuni. Waaye boo leen gisee ma ñaawal ci lii ngeen ma jox réew mi, man ma koy doxal, loo leen gis ma def ci lu mu warta def, nee leen ma nag ah, fii nga jaar nag waroo fee jaar, jaaral nee yaa ngi teggi saw tànk, ndax ma xam ne kon fi ma jaar waruma fee jaar. Teg ci nag ne as-sidqu amaana. Na ngeen xam ne dëgg daal mooy kóolute, mooy confiance. Boo leen ma gisee may dëggal rek, na ngeen xam ne confiance bi ngeen ma joxoon ba jox ma réew mi, ni ngeen xam ne ni ngeen ko gën a dëggal te xam ne maa ngi ci dëgg. Ñi amutoon ci man confiance bis booba mën nañ koo am te xam ne man am naa kóolute. Waaye nag wal kadibu xiyaana, saa yéen ma gisee nag ma leen di fen, ma leen di wax lu dëgg, ma leen di wax lu dëgg, ni ngeen xam ne kon maa ngi leen di wor. Yéen ñi amoon ci man confiance, yéen ñi amoon ci man kóolute, seen kóolute gi bis ni ko tey mën naa deñ. Xam ne nag maa ngi leen di wax lu dëgg, maa ngi leen di wax lu dëgg. Ñun suñu njiit yi ñaata yoon lañ ñuy wax lu dëgg? Léeg-léeg sax buy wax sax, yow mi koy déglu da ngay xam ne kii li muy wax, yaa gën a xam ne li muy wax lu dëgg. Moom ma koy wax moo la gën a xam ne li muy wax lu dëgg. Da nga naan ni ñuy diggeete rek, bu élection jotee fu ñu dem digge fa ay dig yu tooy xepp. Yow mi ñu ñëw di dig sax xam nga ne liñ lay dig di ko def. Kon ñun ñuy politique salte na lool ngir pal, ngir alal, ngir jot ci réew, ngir nguur. Nguur Yàlla dong nguur jeex, nguur yëpp danañu jeex. Ana ñu ñu jiite woon? Ana ñu ñu jiite woon? Ana ko ñu jiite woon doomam ja fu mu génn mbooloo dara tey anam kenn déggatu ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñenn ñi ñu ci biir suuf sax lekk na leen. Waaye Ababacar Sadiq da caa teg ne ad-da'iifu fiikumul qawiyyu indi. Na ngeen xam ne nag ki doyee di ci yéen, ki ngeen tegut fenn, na ngeen xam ne man ku rëy la ci man, ku rëy la ci man, man ñii jiit, ki ngeen tegul fenn ngir ay yéreem yu woyof, ngir këram gu bon, ngir ñàkk gi mu ñàkk lu mu dundal ak njabootam, di ku ñàkk ci yéen ba tax ngeen doyadal. Da ngeen xam ne man duma ko doyadal, man kooka laay gën a fonk gis, kooka laay gën a jox, gën a wax dëgg. Ñun ki doye di ci ñun tey bu sàccee ak ginaar, boo moytuwul ca kaso ba lay faatoo, ca kaso ba lay faatoo. Lu tax? Amul ay avocat yu baax, amul lu mu fay avocat, amul alal. Ndax lan? Dangaa doye di te ginaar ba nga sàcc. Waaye milliardaire bi ci ñun bu sàccee ay milliards ñu layal ko mu gaaw génn. Ñaata milliardaire ñoo ne ci réew mi sàcc ay milliards yu jeex? Tey jii anañu? Kenn tëju leen. La waykat ba waxoon ne boo bëggee xam sàcc yi dëgg ci état, ci politiciens yi, xoolal borom pale ya, borom étage ya. Ñooñu da nga xam ne ñoom fenn rek fa lañ yayoon a dugg, mooy kaso ba, ndax liñ am lépp Ngeen baal ñu ci terme bi ñuy wax, dañ koo sàcc, dañuy jàngale rek. Ababacar Siddiq teg ci ne wal qawiyyu fiikum ad-da'ifu indi, ki gën a tar ci yéen, ki am doole ci yéen, ki ngeen gën a respecté ngeen alal jëpp am, li ngeen xam ne nag ku doyadi ci man la, saa yu defee lu mu war a def danaa ko teg ci yoon, du ma xool la mu am, du ma xool na mu toll. Teg ci ne nag fu ñu toll na ñuy jihaad ni ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Teg ci fa mu daanelee déclaration ba mooy saa yu may topp Yàlla na ngeen ma topp, ma atii'u llaha wa rasulahu, saa yu leen gisee may topp Yàlla na ngeen ma topp, waaye nag fa ida asaytu llaha wa rasulahu fala taa'ata li alaykum, saa yu leen ma gisee may mooy Yàlla nag na ngeen bañ ñëpp tamit ma topp. Moo tax Omar ibnul Xattaab ci parti Ababacar Siddiq mii la bokkoon. Moom ba mu jiitee réew mi di ab attekat teg ci, ndax bu njëkk boo mosaana jiite yaay atte yaay jiite, nga xam ne kon am na ñaari pouvoir. Keroog bi mu bëggee benn loi bu mu bëgg a soppi ci can gi ñuy jox jigéen ñi bu ñu leen di takk, fàtte na aaya Alquran ba ca wax wa aataytum ihdaahunna qintaara, wax ne can yi nañ ko wàññi. Benn soxna moo taxaw ne ko ndax dañoo bëgg a xañ suñu àq bi ñu Yàlla dox jox ci Alquran. Fekk na moom Omar fàtte na aaya ba, ndax du juwal mukk Alquran. Soxna si taxaw daggasante moom ne ko duñ ko nangu mukk, ndax loolu moom la Yàlla wax wa aataytum ihdaahunna qintaara. Daal koy indil aaya bi. Seydina Omar xelam dem ca aaya ba. Keroog lu mu wax? Ah, ndaw si nag wax na dëgg, tey man mii maa juum. Ban président moo koy wax? Man mii maa juum, man maa newut ci dëgg. Seydina Omar wax loolu. Am na bis muy wax ak nit ñi, boobu président la, ab attekat la. Yaa ayyuhan naasu isma'u wa atii'u, déglu leen te ngeen topp ma wax leen. Ku ñuy wax Salmaan taxaw jug ca kaw ne ko laa sam'u laka wala taa'a, duñ la déglu duñ la topp. Ban président nga ñemee jàkkaarloo ne ko li nga wax duñ ko déglu te duñ ko topp? Boo ma tuut ca kaso ba ngay fanaan. Seydina Omar ne ko limaada, lan moo tax doo leen ma déglu? Salmaan ne ko démb kat la nga doon séddale, dañoo gis nga jox kenn ku nekk benn, gis nga jox sa bopp ñaar. Fekk na demewul noonu. Seydina Omar daal koy wax ni mu demee. Fekk na ku ñuy wax doomam Abdallah la mu doon séddale, ba mu joxee Abdallah mii di doomu Seydina Omar, dafa jël wàllam may ko baayam. Seydina Omar kon am na ñaari cër, waaye lam joxe ñëpp la jox boppam, te mooy lim joxe benn benn la doon joxe jox ko boppam. Léegi Seydina Omar wax ne yaa Abdallah, qum wa axbiri naasa min ayna sawbu saani. Ne yaa Abdallah, jugal nga leeral lii ma am di ñaar te ñëpp am benn, fan laa ko jële? Abdallah wax ne sama alal ba ngeen ma ko joxee, damaa xam ne mooy sama baay, ma may ko, moo tax muy ñaar. Léegi nag dëgg ga daal di leer. Seydina Omar daal di félicité ka ko waxoon ne ko duñ la déglu duñ la topp, ne ko waaw góor noonu la, saa yu leen gisee ma wàcc yoon rek bu leen ma déglu bu leen ma topp. Ban président mooy def loolu? Bi ci des, Seydina Omar ibnu Abdul Aziz, moom ne ab président la woon, te boo mosaan a ñëw ci buntu palais bi nga koy fekk mu tëdd ci suufu garab gi. Am na bis am na ñu jóge fu sori ñëw soxla ko di laajte président, ñu ne ko daa mel ne moo nekk ne la tëdd ca ron garab ga. Mu ne ñu ne leen déet, président muy tëdd ci ron garab dara ko. Président bi lañ laajte, ñu ne ko moom la moo tëdd ci ron garab gi de. Ñu dem fekk ko muy dallu ci suuf ci ron garab gi. Waxuma la président, waaye ban borom alal moo ñemee di doxantu ci mbedd mi yow? Ñu toog xaar ko ba mu dem ba jug, ñu wax ko seen soxla. Saa yoo xamee ne ab ministère mos naa ñëw ci moom, fekk ko ci biir palais bi ñuy waxtaane dara ci biir réew mi, dañuy taal lampi palais bi. Saa yu waxtaan ba jeexee, Seydina Omar fay lampi palais bi, jël ay sonneelam taal. Bis benn ministère ne ko waa lan moo tax ñu waxtaan ba yàgg nga fay lamp yi? Mu ne ko lamp yi ñun ñëpp ko bokk, ci liñ doon waxtaane wàllu réew mi la moo tax ma taal. Comme nag bu ñu waxtaane ci réew mi jeex na, suñu waxtaanu bopp moo ci des, la ñëpp bokk nag naa ko fay, taal sama sondeel yi nga xam ne man maa ko moomal sama bopp. Mbokk yi, li mooy maam. Ndax ñun suñu président yi mel nañ nii? Ndax ñun suñu président yi mel nañ nii? Ku ñu jiite jekk, ña la jege jekk, ña leen jege jekk.
Déggoon mu ne koo xam ne dafa nangu woon suufu jàmbur, ñu yóbbu ko ci yoon, mu ne dara du ma ci fekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne xaritu président mooy sama xarit, xaritu président mooy sama xarit, ndax dara moo tax dara du ma ci fekk. Kon moom xaritu président yi nag, kon moom ñoom nan la ñuy def? Comme yow xaritu président bi mooy sa xarit, kon xaritu président moom nan lay def? Président ci boppam kon nan lay def? Waaye ñun suñu politiciens yi, ñi ci ëpp ñi ngi bokk ci parti Firawna. Firawna de moom moo daan def bañ ko seetalee ne ko ki la nar a folli ci at mii lay juddu te góor lay doon. Mu wax ministère yeeg gouverneur yeeg maire yeeg yépp, dëkk bu nekk, région bu nekk, village bu nekk, ku fa juddu di góor nañ rey. Ay millions yi millions yi liir ci ay góor rey nañ leen ca at moom. Moom Firawna di rey. Moo tax Alquran di ko nettali: inna Firawna ala fi l ardi wa jaala ahlaha siya yastadifu taifatan minhum yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum. Kuy juddu, bu doonee jigéen ñu bàyyi mu dund, bu doonee góor ñu rey. Moo tax waykat ba doon ko wax naan ko: ma zilta ya Firawna hurran taariqa wa tasunu nafsaka qaidan matbu'a xadaba yaminuka biddamaai wa qul lana inni nuqisi imri'in masbuha. Teg ca nag ne ko asrafa xidaa jaa'ixiina wa qul lana inni uxaaribu fi bilaadi jua. Ne ko dem nga ba jàppe sa bopp Yàlla di fal di bummi. Moom sax dem na ba woote. Waaye ñun suñu njiit yi rek dañuy dem ba jàpp ne ñoom Yàlla lañ. Dañuy dem ba fàtte ne est-ce que sax bis dina ñëw ñu folli ko. Dañuy dem ba fàtte ne ñeneen jiitu woon folli ko ana ñu, lu leen neex def. Moom moo fi am léegi. Gis président boo xam ne ku mu yaakaar ne ëllëg nar ngaa fal mu sàkkal la pexe. Moo tax bu waxuma benn président te président yi ko jiitu yëpp daan nañ def loolu. Firawna taxawaay boobu la amoon. Ba noppi nag ànd ceeg mbewte bu yéeme. Fan yii gis nañ benn doomu président ci réew mi boo xam ne dafa demoon ci benn restaurant di jënd. Dañoo génne waa restaurant bépp ne leen ñu dem. Lu tax? Doomu président moo fa ñëw. Ndax loolu ab réew dana doxe noonu? Mel na yow doo citoyen comme moom doomu président bi ni mu doone citoyen, comme président bi ni mu doone citoyen. Ndax du lenn la lu dul nga jël sa réew jox ko ne ko doxalal ma, liggéeyal. Kon yow sax yaa ko war a ëpp sañ-sañ ci réew, ndax yaa ko xool ba wóolu ko dénk ko. Bis bu seen ñu gis ay problème, bis bu seen ñu gis ñu xiif, amuñu luñ lekk, ñuy gën di tabax seeni étage, di tabax seen entreprise, muy gën di dox. Président bu wàcc ak ministère am, mën nga dund ba faatu doo ñàkkati, mën nga dund ba faatu doo nekkati ci benn situation, ndax defaru na, defaraale ñi la jege ñëpp defaru na. Kon te xamuñ ne li ci ëpp la ñuy lekk riba la. Moo tax ña cay am dee gu woyof, Yàlla bu ñëpp am nag, bu ñu sañoon ñëpp am dee gu woyof, waaye ki sax di lekk alalu askan wi, loolu xadis bu wér la. Pour nga am dee gu woyof lu jafe, ñi ci ëpp seen dee day metti, ñi ci ëpp sax balaa ñoo dee danañ nekk ci ay xat-xat, danañ dund ay situation yu metti. Kon politique l'islam da ko reconnaître, waaye ndax ñun nee ñu politique yi day l'islam te salte na lool. Que la gën a ñàkk wax lu dëgg, moom lañu gën a reconnaître, moom lañu gën a àndal. Bu faloo fàtte lépp di def la ko neex, ku ko nar a buntu xatal mu tëj la, damm say laaf ngir loola bañ a am. Yàlla nu Yàlla dimbale ba wàññi ñu ku baax ci réew mi ñu jox ko mu mën ñu ko yor. Da ngay am problème sax bu élection jotee kan nga war a wote, ndax da nga naan daanaka ñëpp ñooy am, daanaka ñëpp yam, koo ci gis mu wóolu ko ëllëg mu war. Yaxfirullahu lana wa lakum.